Cosaan TV, la télévision qui a l'habitude de camper les décors merveilleusement bien partout au Sénégal. Cosaan TV, la chaîne qui vous parle de vous-même, parle truchement de la passé de vos ancêtres. Abonnez-vous et activez la cloche de notification pour recevoir tous les
Wally Seck, Sidi Diop, Pape Diouf, keneen ak keneen ak keneen. Yow léeg-léeg ñu naan at mi de, at bi moo jël meilleur chanteur, moo jël meilleur kii, meilleur kii. En tant que seetkat, yëgalal ma nga xool artiste yi. En tant que xam naa yow bu ñu waxee nga naan Wally Seck, Wally Seck, mais Sidi Diop a ngi fi, Pape Diouf a ngi fi. keneen ak keneen a ngi fi quoi.
Ba xam nga Xam nga ku nekk ak Ku nekk ak Ahmed ma.
Ndiogou Mbaye a ngi fi, xam nga. Ahmed ak Ku nekk ngi fi, Wally 2 ngi fi, Wally 2, waxuma Wally 1 nag, Wally 2, keneen ak keneen ngi fi. Ndiogou Mbaye ah.
Ndiogou Mbaye.
Keneen ak keneen. En tant que xoolal ma nga xool instant yii nii 2021 bi, kan mooy jël, kan mooy gën a nekk raw gàddu ci?
Ah, en tout cas daal Wally Seck taxaw na de.
Ba yow maman, xam nga avant may wax nee naa la bul ma ci booleel Wally Seck.
Yaa ko tudd.
Yow nga ne Wally Seck.
Yaa ko tudd.
Yow Wally Seck, yow man yaa.
Mais yaa ko tudd. Yow yaa ne Wally Seck.
Maa tudd keneen Wally Seck.
Da nga ne Wally Seck ni Sidi Diop.
Waaw, la moo tax nga ko Sidi Diop wala kii?
Pour lan may wax Sidi Diop?
Non, dama li nga ma waxuma.
Man Wally laa gis.
Waxoo lu la neex, waxuma ba nga wax lu la neex.
Ma ne.
Li nga gis baaxul, li nga gis baaxul.
Ma ne la Wally Seck laa gis.
Wally, Wally rek. Wally Seck, Ndiogou Mbaye, El Hadj Keita, ah. Prince Momo, keneen ak keneen ak ñeneen ak ñeneen.
Dama ne la Wally Seck.
Bass Thioung.
Ma ne Wally Seck moo leen di jiitu.
Moo leen jiitu mois bi, mais mën nañ ko.
Moo leen di jiituwaat, du wax kenn du rek. Kii mu tudd, kii Diop mu tudd.
Sidi Diop.
Sidi Diop moo ciy toppaat.
Mu ngi caravane de.
Waaw, moo ciy topp nag.
Non, léegi Day nekk
moo nekk deuxième position. Mais tout le temps premier bi moom ma Wally Seck la, mais Sidi Diop moom mi ngi ñëw deuxième position.
Mais deuxième position, trois day ñëwaat encore.
Bu tax muy ñëwaat?
Ñëwaat, Wally nekk deuxième, mu nekk premier.
Waaw, ba tey may daal dama ne la bii ma gis man, ci li ma gis, Wally Seck mooy jiituwaat, Sidi Diop doo toog delluwaat ci gan. Pape Diouf, macha Allah, kooku tamit ku mën a way la.
Da nga ko bëgg troisième.
Non, defal ndànk, kooku dafa mën a way te duggul ci dara nag ci lu bon.
Waaw, xale bu yaru.
Nekk xale bu yaru, nekk xale bu dal. Kooku moom dañ koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Doo ko dégg ci benn bruit. Ku am personnalité la. Waaw, noble, dafa noble. Kooku moom lu mu bëgg a am rek, atteindre ko, Yàlla mën na ko ci defal. Yàlla mën na ko defal parce que ku dal la, ma dafa dal, dafa dal. Xam nga nit mën ngaa ne mooy li ma la wax rek, ku bëgg a régler da ngay régler. Yaa xam ci ay fecc nga nekk, yaa xam ci woy nga nekk, yaa xam ci leneen loo nekk. Ku bëgg a régler régler, dafa régler, woykat bu réglé nga noonu.
Muy Pape Diouf.
Waaw, muy Pape Diouf. Dégg kenn dégg ko ci dara nag, kenn jiñu ko dara it, macha Allah. Ku ko admiré laa, ku ko bëgg laa. Yàlla na ko Yàlla defal lafal cet nag. Waaw, ci kaw ci kanam na ci lu baax.
Ah, léegi ok, ñu ñëw foofu maman, ñu jëm tuuti ci tey dama ñëw ñu dem tuuti ci animateurs yi. Dama bëgg nga xoolal ma di animateur, ma wax la ay tur nga yëngal ma kan moo jël pay ak pour jël pay. Padros Mbaye ah ak DJ Xësa. Padros Mbaye, Padros Mbaye i rajo, DJ Xësa Sen TV, ak ki nga xam ne mooy Aba.
No stress.
No stress bu nekk TFM, ak ki nga xam ne mooy Cheikh Sarr. Ñett ñooñu laa bëgg nga xoolal ba xam.
Waxaat ma ki nga njëkkoon wax léegi.
Padros Mbaye.
Padros Mbaye.
Waaw.
Moom fu mu nekk?
I rajo.
Ci rajo, i rajo la nekk.
I rajo la nekk. ITV, waaw.
Ci ne.
Ak DJ Xësa 2STV.
DJ Xësa.
2STV, ak ki nga xam ne mooy Aba No Stress TFM, ak Cheikh Sarr bu Sipling. Ñett ñooñu laa ko waxoon, kan mooy tendance bi laa ko waxoon quoi, tendance bi, tendance bi.
Gis naa fi Cheikh Sarr day génn, kenn du ko tere génn.
Ah.
Cheikh Sarr laa la wax.
Cheikh Sarr nga gis.
Day génnaat.
Day demaat au top.
Day de au top.
Ah bon?
Waaw, Cheikh Sarr day demaat au top parce que xam na li muy wax te par contre nit ku dal la, day génn. Ki ci des nga ne nu mu tudd?
Padros Mbaye.
Padros Mbaye moom fu mu ne?
ITV. Mooy télé Boubacar Diallo bi.
Abba daal moo ko gën a génn, Abba.
Aba moo gën a génn.
Moo gën a génn, waaw. Abba moo gën a génn.
Ki nga xam ne mooy Xësa.
Xësa.
2STV.
En tout cas daal Abba moo topp ci deuxième position bi. Xës bay ngay wax nu mu tudd nga ne?
Kan mooy premier nga wax?
Premier.
Cheikh Sarr.
Mooy Cheikh Sarr.
Waaw, Aba moo nekk deuxième.
Abba mooy nekk deuxième.
Troisième mooy kan?
Troisième mooy ki nga doon wax léegi, ki nga mujjee wax, nu mu tudd?
Xësa.
Xasa.
Quatrième.
Ah, mooy ki nga ki nekk ci nu mu tudd?
Padros Mbaye.
Patros Mbaye moom.
Mooy quatrième.
Mooy nekk quatrième position.
Leer na.
Waaw, bindal.
Leer na kay maman.
Bindal.
Leer na maman. Kon nag yaakaar naa suñu émission fii la jeexee tey maman. Yaakaar naa ñu lay remercier bu baax.
Émission bi neex na, émission bi neex na, macha Allah.
Maman nga.
Waaw.
Nga yow. Maman, ñu wax la ngay tàggatoo ak la ngay nuyu.
Santaat Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Mohamed, ah, di waxaat rek ak di ñaax xale yi ñu gën a góorgóorlu, macha Allah.
Di leen wax nag Soxna Awa Fall la ngi nii toog. Ku ko bëgg a woo wala nga bëgg koo gis, Maris 1 laa nekk. Boo ma woowee, incha Allah, ci ay numéro boobu affiché, yaa xam da nga jaaxle, yaa xam sa diggante ak sa waay la, yaa xam sa diggante ki nga xam ne sa coro la, yaa xam ci wàllu liggéey la, yaa xam ci wàllu liggéey mbooloo wala liggéey bureau ak wala yi ngay wut papier mu xaw a dëgër. Ah, waa jaa ngi nii ko ma boo ma lambee mu nooy nepp ci kàttanu suñu borom. Kon nag sa affiche télé kii yaa ngi, numéro téléphone yaa ngi noonu affiché. Boo ma ci wooyee rek, incha Allah rabbi, daa xam Soxna Awa Fall lu muy saf, incha Allah, ci kàttanu suñu borom. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf ci seen teewaay.
Mbokk yi ñu seetaan Cosaan TV, tey li ñu leen doon tey seen émission Gisaane. Émission Gisaane nag moo nekk tey ñu dalaloon kan? Soxna Awa, voyante bi gën a rëy ci Maris. Kon képp koo xam ne soxla nga ko rek, nga jël numéro nga xam ne mooy daw ci barre d'écran bi rek, numéro boo woote rek nga jot, incha Allah, Soxna Awa. Boo nekkee bitim réew aussi itam, numéro bi am na WhatsApp. Boo nekkee aussi itam Sénégal, nga woo ko ci numéro bi, loo bëgg rek moo xoolal la ko, incha Allah, te lu mu la xoolal rek moo am. Merci beaucoup mbokk yi, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax.
Cosaan TV, la télévision qui a l'habitude de camper les décors merveilleusement bien partout au Sénégal. Cosaan TV, la chaîne qui vous parle de vous-même, parle truchement de la passé de vos ancêtres. Abonnez-vous et activez la cloche de notification pour.